Waaw, téléspectateur Al Azhar TV, ñu ngi nii ci fi nga xam ne fi la Serigne Babacar Deme bëgg taxawal daara ji, waaye ci ndigalal Serigne Babacar Sy Mansour Al Khalifa, mu yabal fi doomam di Serigne Ahmad Sy, di doomi Serigne Abdoul Aziz Al Ibnu, mi ngi noonu taxaw, waaye ànd ak Serigne Assane Sy di rakkam, ñu ñëw ngir te pose premier pierre bi. Ñu ngi ànd noonu, gis nga, ñu ngi ci barab bi, ñu ngi ci barab bi, ñu ngi ci barab bi.
Aleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay. Bu ngeen gisee jotaay bi muy jotaay bu am solo di teg première pierre ci daara yi Sëriñ Babacar, mu tudde ko Sëriñ Ahmed Deme Sokone, di ndigalu kilifa gi jóge ba Tiwaawan, di ñaan Yàlla suñu borom barkeel ko bi jeex na bi naam sallallahu alayhi wa sallam. Mu ànd ak chef de village Sëriñ Jili Abdou Khadr, ànd ak Sëriñ Fallou Fall ak mboolem kilifa yi fi nekk yëpp rek, ak kilifa yi ñu bàyyi fële ci baas ba ngir xaw a jotaay bi xaw a kii. Yàlla na Yàlla barkeel. Ànd ak imam al Maguette Sarr mu teewaay fii imam Alhaji Gueye ak Sëriñ Assane Sy ak rakku Sëriñ Ahmed ak mboolem ay may nga xam ne ñoo fi nekk, di ñaan Yàlla suñu borom jotaay bi yàlla na barkeel ko. Sëriñ ak sëñ Pape nga xam ne moom it sëñ Fallou Fall moom mu ngi noonu tamit di barkeelu ci tegu première pierre bi, di ñaan Yàlla suñu borom mu barkeel ko bu baax a baax a baax ak mboolem kilifa yi fi nekk, ak suñu Songo Mokhtar Ndiaye bàyyi ko ba Taïba Ndiaye ak mboolem ñi fi nekk ñëpp rek, di ñaan Yàlla suñu borom mu barkeel ko bi jaahi nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ak sëñ Abdou Latif Mbaye moom nga xam ni benn jëmm la ci dëkk bi, ànd ko kilifa yi nga xam ñoo fi nekk, di sant bu baax a baax a baax ak imam al Maguette, imam Ablaye Fall, mbokk ci imam ayma yi, di ñaan Yàlla suñu borom tubaarkalla. Lii am na solo lool, mbir maa ngi noonu tubaarkalla, yàlla na Yàlla barkeel. Gis nga tubaarkalla, macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel tubaarkalla, alhamdulilah, macha Allah, tubaarkalla, yàlla na Yàlla barkeel. Kon mi ngi noonu, gis ngeen ko, sëñ bi mi ngi noonu di teg première pierre, di ñaan Yàlla suñu borom mu nekk ay étage étage yoo xam ni diine lislaam lañ fi liggéeyal, mu nekk loo xam ni ñëpp rek dañ koy diine da koy bëgge bi jaahi nabina sallallahu alayhi wasallam. Waaw, sëñ, waaw, ànd ak ma tay bay sëñ Cheikh Ahmed Dem moom nga xam ni moo fa teewal waa Kokki ci ndigalu kilifa nga xam ni mu nga bàyyi ko Kokki. Tubaarkàlla, mi ngi noonu nekk ci magu sëñ Babacar, waaye nekk tamit jógee fa ci ndigalu waa Kokki ak magu tay ba yëpp rek, bàyyi siini sawaare ak ki nga xam ne moo yore kàddu sëñ Ahmed Dem jóge ba Sokone. Waaw, tubaarkàlla, ñooñu ñëpp gis nañ leen ci jotaay bi, di ñaan Yàlla suñu borom barkeel. Waaw, sëñ Abdou Latif mi ngi noonu di barkeeluwaat ci daara ji, moom nga xam ne Yàlla dogal na ñëw sëñ Babacar ci ay loxoom la jaar ba mu egsi fii, waaye dara ñaawul ci tubaarkàlla, macha Allah. Yàlla na Yàlla barkeel, yàlla na Yàlla barkeel, amin amin mbay, yàlla na Yàlla barkeel. Loolu daal mbir maa ngi noonu daal. Sëñ Moudou Sarr moom doyen Moudou Sarr nekk directeur école Mamour Ndiaye, Matar Mamour Ndiaye Taïba Ndiaye, ak mboolem ñi fi nekk rek. Waaw, soxna soosu mi mooy soxna Xadi Dem, mu ngi noonu tamit di ñaan tubaarkàlla, yàlla na Yàlla nungu tabarkeel def ko bokk am soxna Xadi Dem. Waaw, yàlla na Yàlla barkeel ko, mu nekk di ñaan Yàlla suñu borom mu nekk buqaa mubaraka bi jaah nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay ndaw yi ndaw yi ndaw mokka fa alquran karim, di ko jëfee, di ko jëmale ko diina islam yëpp rek ba ñëpp jot ci bi jaah nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga taxawaayu sëriñ Jiili Abdou Xaadir moomu nga xam ni toqiwul mukk, di ànd ak ñëpp rek ci liggéey bi, fépp fu ñuy wooyee diine rek moom mi nga taxaw ci wet ga. Ak Gora Sawaare mi ngi noonu di ànd ak sëñ Babacar ak monsieur Lo Babou Lo, nga xam ni képp foo gisee Babacar rek gis nga ko ci wet ga, ak soppey diine rek, lépp koo xam ni yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallaah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, waaw, yaa ngi ànd ak ñun ci jotaay bi. Di sant bu baax a baax Baye Fall yi, ndax sëñ boole mi ngi nii, képp koo xam ne rek ñu ngi wooye lislaam rek ma nga ca, ak sëñ Moodu moom moo xam ne moo doon yëgat sànq kaddu sa kaddu sëñ Fallou bi. Tubaarkàlla, yal na Yàlla barkeel. Kon daal ñi ngi ñaan bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom mu barkeel ko, ñu yàgg koo teewe ci gën nga rafet anam bi jaahi nabina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla.
Ci kontaan bu baax di ko fekkee, ndax lii lépp ci islam la jóg, luy jëmal islam la, luy taxawal islam la. Boole koog nag aussi ñu fekk fi ci ay kilifa yu màgg màgg màgg, ñu boole Sidi Sëriñ Sidi Ahmed, doomu suñu sëriñ Mawlana Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin, fekk fi Sëriñ Jili Mbàkke ba ci Sëriñ Jili Mbay, Sëriñ Jili Mbàkke mi dem sànq. Ah, ñooñu ñëpp Yàlla def ñu amante ñoom, wax dëgg Yàlla, wóllëre kóllëre. Donc lii moom Yàlla na sax, ndax bu islam dëgëree, comportement yi changé, dund mi dina changé. Donc lii wax dëgg Yàlla, bu ñu sañan suba ba ngoon jot ci lii la ñuy fekke, ndax lii moom lu mucc ayib la. Jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp, jërë ngeen jëf, merci.
Yàlla nañu Yàlla may ñu mottali ak alhamdulillahi rabbil alamin.
Yàlla na ko Yàlla sottil ak jàmm.
Yàlla na ko Yàlla sottal ak jàmm.
Njaboot yi fi jàngee itam, Yàlla na Yàlla ubbi seen dënn.
Njaboot yi nga xam ni ñoom la Yàlla dogal ñu fi jàngee, Yàlla na Yàlla ubbi seen dënn.
Te sotti ci leeru alxuraan.
Leeru alquranul karim.
Ak xam-xam.
Ak xam-xam.
Tabaarakallahu.
Tabaarakallahu.
Ñu jàng ñaan.
Ñu jàng ñaan gi: Fatiha, salaatu ala nabi, ayatul kursi, qul wallahu ahad, falaq ak naasi. Ñu tëjeewaat ko salaatu ala nabi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق، ومن شر النفاثات، ومن شر حاسد إذا حسد.
اللهم آمين يا رب.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. صلاة تفتح لنا بها باب الرضا والتيسير، وتغلق لنا باب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصرا.
آمين يا رب العالمين.
اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي عدد اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا.
آمين يا رب العالمين. آمين يا رب.
ورحمة اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه صلاة تناسب قدره ومقداره العظيم عندك، تعرفنا وتوصلنا بها إياه. اللهم الحق صلاتنا هذه بصلاتك التي صليت مع ملائكتك على أحب أقرب خلقك إليك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، تقضي لنا به الحاجات وتتم لنا بها الآمال والنذور برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
اللهم آمين يا رب العالمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allahumma amin ya rabbal alamin. Yàlla na Yàlla mottali bi jaahi rasulillah.
Dem Sokone di kilifa ci sëñ Babacar Dem, mu ñëwoon pour ñu teg première pierre daaray si Ahmed Dem Sokone. Di ñaan Yàlla suñu borom mu barkeel ko. Xanaa ñu jox soxna si rek kàddu goo xam ne da nga ko ci tàbbal, kàddu gu yaatu gu barkeel. Kon ñu jox soxna si, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu waa Taïba Ndiaye ak waa Taïba Mbaye ci turu xalif bu Sokone, Cheikh Oumar Dem, mu ñu yebal nañ ñëw taxawul leen fii tey. Kontaan nañ si trop. Ñoo ngi ñaan na Yàlla àggale koog jàmm nuñ ko tegee tey, yàlla nañ toog ba di ko ubbi seeg jàmm. Ñu remercier Babacar bu baax, ku am yëg la si ñun, ku am cofeel. Waa Sokone ñoom ñëpp seen xel a ngi fi, dëgg xat-xat yi rek la. Ah, yëpp rafet, rafet na, kontaan nañ, kontaan nañ bu baax. Waa tey ba ñu baax lañ, dañoo bëgg Babacar, Yàlla tax. Kontaan nañ bu baax. Babacar tam ku baax la, méritoon na ko, dafa am yëg. Kontaan nañ, Yàlla àggale ko jàmm.
Amiin. Kon lan ngay ñaan ci place bi nga xam ni fi lañ doon tege première pierre bi?
Ñaan bu baax rek, ñaan bu baax. Ñu ko toogee tey, yal nañ toog ba ñëw di ko ubbi jàmm, ñu fekkee tal ko, ñu fi taxaw fekkee ko ñoom ñëpp, ànd ak tal. Di remercier sama magu borom kër bi ñu àndal ak ñoom ñëpp, ñoo ci sonn suba ba tey ñu ngi fi toog. Yàlla fay leen. Mamadou Badiane moom moo ñu àndal.
Sëñ Sëñ Mamadou Badiane moom it tubaarkàlla, macha Allah. Ba léegi mu ànd ak sëñ Babacar, ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey lislaam, liggéeyu diine bu am solo, muy taxaw première pierre daara si Ahmed Deme Sokone. Képp koo dégg rek xam ni kooku magum lislaam la, mbërum Yàlla suñu borom la, ndax li mu def ci lislaam rëy na lool. Kon ñu jox sëñ Ahmed Badiane, bisimilah.
Ah, di sant Yàlla bu baax rek te di ñaan Yàlla mu barkeel, parce que barke rek moo am solo. Jotaay bi moo xatoon sax, waaye bu doon wax nañu, xam naa dinañ wone ne Alaaji Ama Deme, boo ne alxuraan rek, xel yëpp dañu war a dem si moom. Xam nga rajo ak télévision nii dañuy faral di juum naan Alaaji Ama Deme dafa traduire le Coran. Déedéet, Alaaji Ama Deme li mu def du traduction.
Macha Allah.
Ndax traduction mooy kii bind si pulaar, nga jël ko yóbbu ko si séeréer. Alaaji Ama Deme li mu def, tubaab moom lay wax exégèse. Maanaam dafa xool alxuraan, xool ne alxuraan dafa bari dimension, dafa bari matière. Am na mathématique, mu génnee mathématique si alxuraan. Am na astrologie, mu génnee astrologie si l'islam. Génn am na littérature, mu génnee littérature si islam. Donc l'ensemble des disciplines, nit ñi xam ko ñàkk koo xam, dafa nekk si alxuraan.
Macha Allah. Macha Allah.
Loolu la génnee. Bon, maanaam ñiy wax si rajo yi, télévision, ne dafa firi alxuraan, dañ juum. Lim def ëpp na firi alxuraan. Exégèse la ko tubaab di waxee, parce que firi alxuraan bu doon loolu la rek, du def 25 ans si lalam di ko liggéey ba mujj gi mënatul dox. Am na naar yu ko mos a seet si, yendu fa, yër ko, yër ko, biñ pare dañ ko ne: "Ñaata nit nga amoon ñu nekk sa disposition di la jàppale?" Mun leen: "Kenn, man maa ko doon def." Am na si benn màggati naar daf ko ne: "Man de bu ma munoon nekkaan ndaw, ñëw toog fii di la liggéeyal." Maanaam si gàttal, Alaaji Ama Deme traduirul Coran. Dañuy yàq, dañuy wàññi liggéey bi. Li mu def exégèse la, maanaam approfondissement de la connaissance du Coran.
Macha Allah. Tubarkalla, tubarkalla.
Waaw, moo tax nag xam nga bu kii nii alxuraan ñu ñëw teewal ko. Bés bi moo xatoon. Man mii Alaaji Ama Deme moo bind. Mag ñi xam nga dañ daan di bind baasin mi mara liif laam lam asaxeen ne la mar ko. Man Alaaji Ama Deme si boppam moo ko defal ba pare ma mar ko. Te it mu nekk li tubaab di wax contemporain ak sama maam. Maanaam ñoo bokk jamono. Xam nga moom la tubaab di wax contemporain. Suma maam yëlif si nuñ koy waxee si aada. Moom mu yëlif si baatin.
Wàllu diine ji.
Sama waaw, mu ngoog. Moo suma maam nekkoon borom dëkk. Waaw, ba pare suma maam ne njabootam joxoñ naa leen kër Alaaji Ama Deme. Waaw, loolu moom man si laa taxaw ba léegi. Loolu daanaka si gàttal, moom ki xelam dem. Buñ ne alxuraan ku xam, sa xel dem sa moom. Waxuma xaw ko xamul nag.
Macha Allah.
Waaw, si gàttal, yal na Yàlla barkeel li muy def.
Amiin.
Ñu ngi remercier kii.
Sant Yàlla bu baax.
Babacar.
Yàlla bu baax.
Moom dafa simple.
Macha Allah.
Simplicité moo ko attiré, nit ñëpp am attirance ci moom. Waaw, dañ koy ñaanal quoi, ba ñu ñëwaat fii.
Amiin yaa rabbal.
Inauguré.
Amiin yaa
Te boobaa Sokone dina ñëw en masse.
Macha Allah, Allah akbar.
Ah, incha Allah dina ñëw en masse. Waaw, seen xel mi ngi fii.
Tubarkalla, tubarkalla.
Merci,
jërëjëf, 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 tubarkalla. Kon amiin, amiin yaa rabbal alamin. Kon mi ngi noonu, santaat bu baax a baax a baax, di joxaat sëñ Babacar rek, waaw.
Ma remercier sama xarit yi, Mouhamed Ndaw, yore sama wajjur, sama mag, sama lépp, soxna Khady Dem. En même temps kii turandoo mi ngi fii ci biir dëkk bi di soxna Khady Dem.
Macha Allah.
Soxna Alpha Ndiaye, doomu Amadou Dabaax. Instant bi dafa taw, ñu nekk ci tool yi.
Macha Allah.
Looloo waral Amadou Dabaax, wajur soxna Khady, xaw a am benn tardement. Mi ngi may woo di métit lu ñàkk a teew bu mu ñàkk a teew. Waaye li am mooy mat na sëkk.
Macha Allah.
Ndax Mouhamad bii ko teewal, Mouhamad Ndaw, doy na.
Macha Allah.
Soxna Khady bii nga xam ne ku ko xool xam ne deretu alquran la, doy na.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaye Mouhamadou Badiane bii nga xam ne fii lay yandu, retourné waat demaat Tiwaawoon, cofeel taxaat mu ñëwaat.
Macha Allah.
Kon loolu lu rëy la. Waaye place bi dañ koo jël tuppee ko maam Alaaji Ahmed Dem, ngir yaakaar ci moom barke, ngir yaakaar ci moom cofeel.
Yàlla def.
Waaye ngir yaakaar ci moom leer ak baatin bu nga xam ne wóor nañu ne incha Allah daara ji dina dox te dina tàkk. Ku ne dina ko dégg fu ne ci àdduna. Ñuy ñaani tamit ci ay njabootam rek ñuy gën ñu yokk a ñaanal ci place bii. Baatin ak leer ak nubuwa di fi sax dàkk ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi sant tamit famille maam Alaaji Ahmed, famille maam Sidi Hadji Malick. Ay doomi baay lañ, ñoo bokk lépp. Sidi Ahmed sama xarit la, Serigne Hassan, ñoom ñëpp samay xarit lañ. Kon bu ñu ñëwee ci ndigalal xalifa général des Tidianes, fekk fi Serigne Jili Mbàkke bu bayti, fekk fi Serigne Fallou Fall, nga xam ne ñoom Serigne Fallou Fall suba mosaana dem fekk ko weeru koor bi, ma ne ko: "Sëñ bi, weeru koor la nekk de." Mu ne ma: "Man de day damay dem añi de, yow dama nga julli ji." Ñuy kaf man ak moom di reetaan. Otoom dafa am problème. Mu ne ma nag sa jëmm jaral na ma ma def ay pexe pour ñëw.
Macha Allah, def na.
Gis nga, ku ne xam na ni gis nga ko. Serigne Jili Mbacke jëloon na APS bi, demoon na bay àgg Bambey. Bi mu jëlee sama téléphone ne ma fàtte woon naa ko, waaye maa ngi retourné. Kon lu rëy rëy la.
Macha Allah.
Kon yàlla na Yàlla barkeel di wax rek, macha Allah, Yàlla bu ci cat am yoon, Yàlla bu ci yàq am yoon, Yàlla na ko Yàlla àggale ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi sant yi tamit waa daayira Xidmatul Xadim. Liggéey bu rëy rëy lañ def. Lii ko ko gis xam ne organisation bu rëy rëy la. Ci jiital Serigne Jibi Diagne, boole ñaa ak ñi mu ko waafe ñëpp, ñëpp a taxaw, ñëpp a jàpp. Serigne Makhtar Ndiaye rafet, yaa Ndoyaan Sarr, yaa Issa Ndiaye ak njaboot ga nekk ci kër ga yëpp, ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen gërëm. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum. Di sant yi tamit ma jëm Oustaz ma jëm Mbay, ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Dafa génnoon, waaye bi mu ñëwee rek daal dinay ñëw jàpp.
Di santat Al Azhar TV.
Di sant yi tamit Al Azhar TV. Al Azhar TV mooy école Serigne Mourtala Mbacke bi nekk fii, nga xam ne li fi génne ci ay ndaw ab doon xaafisul Qur'aan ya, dégg arab, am bac, dem Thiès jàngiwaat fa. Nga xam ne bu ñu demee boo fa génnee am da ngay am bagu état. Serigne Mourtala Mbacke moo ko fi tabaxal, moo ko fi taxawal. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi sant télévision bi nga xam ne daf ko tuddee noonu, ñoo ngi koy sant Al Azhar TV. Di sant tamit imam Alhaji Gueye, représentant, taxaw na taxawaay bu rëy a rëy, imam Maguette Sarr ak oustaz yi nekk ci dëkk bi yëpp, ak sama xaritu bopp docteur Babalo ak oustaz Ngagne Ndiaye. Mat na, matale na. Ñoo ngi sant di dellawal lépp rek Serigne Djily Mbaye, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te saxal ko ak njabootu Serigne Mapaté Mbaye gi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tubaarkàlla, kon mi ngi noonu rek, sant bu baax a baax. Kon bis baa ngi noonu, noonu lañ ko amele woon ci sant suñu boroom, di amal conférence boo xam ni Oustaz Babacar Deme moo ko doon amal ak teg première pierre. Maanaam duñ ko doon wax ci misaal, dañ doon wax ni benn xeer la bu jam ñaari picc. Bu jam ñaari picc yi mooy jam na piccum, maanaam teg première pierre, deuxième bi mu amal tari alquranul karim bu tedd bu sell ci xele yoo xam ni njàngin mu rafet lañ ko jànge, ci njàngin mu sell. Kon la loolu doy na sëkk. Ñu ngi sant bu baax a baax, di sant Al Azhar TV, di ñaan tamit mbokk yi ñuy abonné ci seen Al Azhar TV ci ndigalu ki nga xam ne mooy mbokk mi ko yor, Oustaz Madiambou Mbaye, di ko ñaan Yàlla suñu borom mu barkeel ko ba seen bi ñëpp man ko di ko gis ci àdduna bi yëpp, mu nekk seen boo xam ne bu rëy la comme Al Azhar ni mu siiwee daal, ni mu barkeele daal, Yàlla na seen bi barkeele noonu. Kon ñu ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ila samanin muqbil incha Allah, fantaziru hadihi al asratu al muqbil incha Allah yakunu mufidan lakum. Kon daal maa ngi leen di wax ne leen bu leen bàyyee zappe teen seen bi ñuy wax Al Azhar TV, ndax ay njëriñ dong lay doon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.